Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Ki di DJ Xeussa di akub animateur ci biir groupe 2STV, moom ak kii di Momo Wade di akub animateur biir RTS, ak kii di Ameth Ndoye di akub chroniqueur ca Sen TV. Ñooñee ñëpp, ginnaaw bañ daal di démantelé réseau góor jigéen bi nga xam ne moom lañ daal di tudd turi kii di Pape Cheikh Diallo ak kii di Djiby Dramé, ay rumeur ñu ngi ciy daw di wax que ne ñetti ñooñee ñu njëkk a daal di lim, ñooñee ñëpp ci réseau boobee lañ daal di bokk. Ba li ni mel daal dinay sabab ku nekk si ñooñee génn daal di amal akub réaction. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci DJ Xeussa ne lu leer ba am moom mooy que ne lu ñuy daal di tudd turam jëmale ko ci réseau góor jigéen boobee brigade de recherche bu Kër Massar daal di démantelé, ne lu leer ba am moom mooy que ne laalewu ci, taqewu ci, ne moom du borom ñaari tur yi tey du ko suba, te ne kàddu yi nga xam ne moom la ñuy daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jëmmam, ne day yàq deram, waaye tamit waa fameem dund gu métti lañ nekk di ko dundee. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne dañ koy daal di tiiñal ci coow loolee, waaye ne laalewu ci te tamit taqewu ci. Waaye tamit kii di Momo Wade daal dinay xamal sénégalais yi que ne am nay góor yàlla yuy taxaw di ko tiiñal góor jigéen, waaye ne ñooñee moom moo leen gën a daal di nekk góor yàlla fopp. Ne lu leer ba am moom mooy que ne moom xamul sax ku jege ku xam ay borom ñaari tur yi. Donc ne nañ bàyyi deram bi nga xam ne moom la ñuy daal di yàq ci réewu Sénégal, ndax ne ci réseau góor jigéen boobee ñu daal di démantelé, moom laalewu ci, taxewu ci. Information bi mu ci daal di am moom la ci Sénégalais yi daal di am à travers médias yi. Waaye tamit kii di Ahmed Ndoye daal di wéyal ne moom lu mu daal di nekk ak chroniqueur di song ak a ŋàññ waa parti bii di Pastef, moom moo sabab lépp luy ñaawteef lu am ci réewu Sénégal, ne ñooñee dinañ ko ci jéem a dugal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom xamul góor jigéen, xamul ku xam góor jigéen, bokkut ci benn réseau góor jigéen ci réewu Sénégal. Kon li ni mel moom mooy ligne de défense ci kii di DJ Xeussa, Momo Wade ak Ahmed Ndoye. Waaye nag lu leer ba am moom mooy que ne enquêteurs yi daal dinañuy xamal sénégalais yi que ne ñoom ñoo ngi daal di rëbb ñaar ñoo xam ne ñu siiw lañ, ñu remarqué lañ ci showbiz bi ci réewu Sénégal, te ci réseau góor jigéen boobee lañ daal di bokk.